Waroon na ci mbiri Azoura même ba ci ñoom.
Wala diggante ñi demoon Rebeuss ak policiers yi moom jeexagul. Non, boobu moom jeexagul. Non, boobu moom gëm naa ne jeexagul. Te ñu ngi seetaan lu garaaw mbirum Azoura Fall bi.
Ça va, soxna si madame, da nga ñëw pour soutenir Azoura, mën nañ la jël quelques minutes? Ah, yaa ngi doog egg. D'accord. Pardon.
Duñ ko bàyyi benn yoon. Ma ne.
Lu nga ñëw taxaw.
Waaw, acca xaaral.
Voilà, suñu mbokk moom, c'est pas ndax moom ab voilà, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Man maay Nadia.
Waaw.
Nadia bi ñuy oo Nadia bu Sonko.
Nadia bu Sonko.
Buñ ko mënee wax noonu.
Waaw.
Voilà.
Nadia, fan nga dëkk?
Man fii Dakar. Dakar laa dëkk ah.
Nadia, da nga ñëw pour soutenir Azoura.
Voilà. Dama ñëw soutenir Azoura, taxawal ko, ñaanal ko Yàlla may ko ndam, bu ko dara dal, parce que comme on dit, patriote un jour, patriote toujours. Te duñ ko mus a bàyyi, ndax Azoura li mu def nii, ah, Yàlla na cybercriminalité def liggéeyam, te ñu xam ne vidéo biñ ko publier,
Allez-y, ouais.
Vidéo bi ñu publier, bu fekkee ne du vidéo bu récent daal, ñi ko def dinañu uyu ji, incha Allah.
Incha Allah.
Dinañu uyu ji.
Mun naa nga jege tuuti.
Voilà.
Comme ça nii, c'est bon, c'est bon.
Fii baax na.
Voilà, waaw, nii.
Fii baax na.
Voilà, sama naataango caméraman.
Kon nag vidéo bi Bi circulé, bu dee c'est pas récent, ñi ko publier dinañu uyu ji, incha Allah, ndaxte jël nit di ko tuumal ci loo xam ne lu yàgg la, jaaduwul.
Waaw. C'est bon. Waaw.
Te Azoura mooy ki ñu war a taxawal, parce que ñun ñëpp xam nañu fu mu jaar, lu mu dunda ak séquelles yi mu yor ci moom. Te ñi ko teg, dinañ ko tegg ci moom, incha Allah. Azoura, on est là, on te soutient, nous patriotes. Patriote un jour, patriote toujours, comme on dit.
Mais bon, patriote yi.
Waaw.
Wu maanaam seen gis-gis wuute na.
Waaw.
Ñii d'accord nañ ci ni saaga yi amul problème. Ñii
D'accord nañu ci saaga, ñu ngi koy ñaanal mu bàyyi loolu.
Mu bàyyi loolu.
Parce que nit mun na def loo xam ne du nekk jikkoom daal, mais da ngeen war a xam lu tax mu koy def. Loolu bi mu ko defee yàgg na. Léegi cicatrice bi mu yor fii, tant que cicatrisé wul, c'est normal. Aujourd'hui, c'est sa seule façon d'exprimer sa colère. Quand on a une colère, quand on porte une douleur, il y a une façon de l'exprimer. Te loolu dafa am fu ñu war a jaar ak Aziz Azoura pour génne ko, pour génne souffrance bi mu yor ci moom, parce que Azoura tey mu ngi ci souffrance.
Patriote seetaan nañ ko.
Seetaanu kan? Non, c'est ah, seetaan nañ ko xëy na, mais bàyyi nañ ko ci li mu nekk, parce que dañ ko xëy na bàyyil temps pour mu génne naqar bi mu nekk. Mais war na am soutien patriote yi, te maa ngi ñaan suñu premier ministre.
Mais Waly Diouf Bodiang démb nee na Azoura du ko ñuy jàpp, du ko ñuy arrêté, parce que psychologiquement xel bi nekku fi.
Man d'accord naa si, du question même psychologique, c'est que séquelles yi mu yor moo métti. Atta li mu attan moo diis, liñ ko toroxal moo diis, parce que kenn xamul lu mu dunda. Kon nag moom rek moo xam lu mu dunda. Ñun mën nañu toog fii di wax, di wax, di wax, mais mënuñu xam lan moo tax colère bi. Et pour mu mun a dindi colère bi, il faut que ñu mun ko taxawal, ñu mun ko, voilà.
Donc am nga yaakaar ci justice sénégalaise?
Am naa yaakaar ci justice sénégalaise, am naa yaakaar ci justice sénégalaise, te incha Allah dina am ndam, dinañ am ndam. Voilà.
Donc rendez-vous pour tout à l'heure.
Rendez-vous tout à l'heure, merci.
Mais Baye Fall, yow da nga def, yow da yaa ngi may fàttali manifestation yi.
Waaw kay.
Jege si tuuti, waaw.
Ku baax, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Waaw.
Baye Fall ma ngeen xamoon, Baye Fall moo nekk nii tey. Boo ma xoolee, ñetti façon kanam laa yor. Bi si njëkk mooy kanamu gaynde, kanamu jësit, kanamu segg. Kanam yi nag ñoo xeex ak Macky Sall ba keroog Macky Sall di wàcc ci réew mi. Asara Fall ma ma xamoon laa wax démb, mu topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, nekk ci kaw oto bi, yor drapeau bi, muy def yett ak son rouge. Asara Fall moomu laa wax de, mooy Sonko, Sonko si Asara Fall. Asara Fall tey mii ma xam nag te muy live, Asara Fall mooy dof, dof di Asara Fall. Li may wax mooy tey damaa ñëw, ñëw ma ngir nit, damaa ñëw ngir dof. Asara Fall ab dof la. Li ma bëgg mooy procureur da ko woo mu ñëw, nañ ko laaj liñ koy laaj, mu daal di dem ñibbi. Mënuma comprendre vidéo 6 mois, vidéo boo xam ne 2021 ba léegi ñu indi vidéo bi. Ki ñuy wax Moussa Diop di benn avocat dem jëli ju ko, indi ju ko, def ko si page Facebook, ndax lan? Ndax ngir Abdou Nguer di kanam nga di benn kañe gu lañ ci xorom. Man mënuma si dara si Moussa Diop.
Abdou Nguer lam def ba dem sa koso ba du ay saaga ko fa yóbbu, na leer, ndax dafa saaga président Ousmane Sonko, saaga président Diomaye Diakhar Faye, saaga député yëpp, saaga askan wi ñëpp, ñu koy mettalu di ŋàññi Ousmane Diagne. Léegi moo wax lan lañ ko yóbbee, mooy dafa def si benn page Facebook daane président conseil nga xam ne mooy Badio Camara, daane nañ ko def autopsie, looloo ko yóbbu. Pour loolu na leer. Abdou Nguer buñ ko bàyyi woon, man maa njëkk a wax Assane Messere fekk ko sa war a fajir ne ko Abdou Nguer tànk ak tànk bu ma ko gisee dana ma rey baa ma rey ko. Loolu moo gën a leer. Li may wax nag mooy dafa am ay poto yoo xam ne dañoo ay bukki la ñu sàngoo deru béy. Gis nga vidéo da nga xool, parce que gis naa léegi barki démb sax laay wax, barki démb lan la woon sax, barki démb samedi la yaakaar naa bu ma juum xaw ma ajuma, benn xale bu toog ak yaayam, yaayam di seetaan vidéo, mu ne ko yaay kat vidéo Asra Fall bi yàgg na. Waaw, xoola xale boobu, te xale ba ma koy xool amul 10 at. Lépp lu ngi ay manipulé manipulé yoo xam ne waa kër dof yi dong ñoo koy def. Ndax barki démb laa romb nit muy ree di déglu rajo, ma ne ko lan moo xew sëñ bi, lan la? Mu ne ma Yàlla xam ne ba may jógee sama kër damaa xuloo sama soxna, te bu ma fa yàggoon mën naa koo gaañ. Bi ma ñëwee rek Yàlla du ko taar rajo bi tombeeg Zik FM, may ree rek parce que ñii ñoo génnee sama stress. Kon ma ne kon yaa ngi doog a gëm ni ñi ay def la? Mu ne ma maa ngi doog a gëm ni ñi ay def la. Ba mu demee nee laaj soxnaam, soxnaam ne ko ñoo diglu? Mu ne RFM. Mu ne man ci moom laa diglu, Zik FM laa diglu. Li may bëgg a xam ne mooy gis nga réew mii, man dama koy tàmbalee seen baay muy Ousmane Diagne muy ministre de la justice ba si procureur yi. Dama koy bëggal xamal ne man maa taxawoon fii bàyyuma Ismaïla Madior Fall te moo nekkoon ministre de la justice, waaye bàyyuma ki nga xam ne mooy Bassirou Gueye te moo ne woon procureur, bàyyuma woon ki nga xam ne mooy Amadou Diallo te moo ne woon fii procureur, bàyyuma woon ki nga xam ne mooy madame Diallo te moo ne woon procureur, waaye bàyyuma ki nga xoon mooy Antoine ñàkk jom ba noppi demaat seen baay di Macky Sall. Kon kooku nag du fi bàyyi ministre de la justice di Ousmane Diagne, ndax dégg naa mu ne kenn du ko teg pression. Aha kay, dañ lay teg pression de, ndax Macky Sall lañ teg pression, moom mi ne dañ koy ñaan si njëkk, dañ koo teg pression ba mu ne dinaa leen bàyyi seen yow daal di dem. Kon koo xam ne ma ngay tàmbali sa Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax bu defee lu mu war a def dañ koy ŋaññi, Ousmane Sonko bu defee lu mu war a def dañ koy ŋaññi. Kon tey jii du fi bàyyi Ousmane Diagne.
Azoura patriote seetaan ko nga yaakaar?
Ah.
Azoura.
Waaw.
Patriote yi seen gis-gis dafa waroo de, ñii ànd nañ ci, ñii ànd ci woote bi.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo def. Man vidéo bi ba mu ñëwee dama ne def leen tey, ñëpp di ma laaj, ma leen def leen tey. Bi ma xoolee vidéo bi yàgg lool, damaa bëgg xam ne vidéo bi dafa yàgg. Bu dee vidéo bi nag, parce que ki sooke affaire bi mooy Kaliphone. Man damay topp histoire. Kaliphone moo jël vidéo bu ndox ko indi ko jox ko avocat bi di maître Moussa Diop, mu daal koy jàlle. Bu dee nag loolu mooy tax ñuy tëj, nañ indi vidéo yi saaga kër yëpp, nañ ko indi. Ay Assane Diouf ak ay Abdou Nguer mi jàpp nañ ko te jëpp ñu ko ngir saaga kat. Ñi fi saaga si réew mi, li ma gëm nag mooy waa APR ñoo rafet ndey, ñun waa Pastef ñoo ñaaw yaay. Loolu moo am si réew mi. Mbir mi nañ koy teg si yoon. Te réew mi gis nga man nag Ousmane Diagne fii si réew mi ak procureur li ma ko wax dana mel ne toq su bënn, ndax fii danañ la teg pression. Réew mi danañ ko teg si nii wala si naa, ndax boobu ba léegi am na suñu mbokk patriote yoo xam ne dañ leen a giñ wéyal te du dëgg. Ba léegi ñu ngi si koso bi, 2021 ba léegi ñu ngi si koso bi. Barki démb laa yor benn diso di ko jox Cheikh Bara Ndiaye, ñu koy wax ku ñu wax Modou Ngone, ba léegi ñu ngi si koso bi te politique lañ ko jàppee. Li ñu wax mooy Asra Fall nañ procureur xaw ma lan la koy doyee, bu noppee nañ koy yóbbu faan faji ko, dañ koy faj, ab dof la, wéerut, nañ ko faji, ñun xam na ne ab dof la. Loolu laa am nag lu may wax, maa ngi xaaraat nag ba xam lan mooy xew.
D'accord, ci kanam rek.
Waaw, jaajëf.
Waaw, ci kanam.
Salaam.
Ci kanam. Voilà, moom nee na Azoura wéeru, nañ ko yóbbu fan. Moom patriote bi moo ko wax, mais sëñ bi yow dafa mel ni ci bëgg a sànni kàddu.
Waaw, man la El Hadji Loum, ex détenu 2023. Waaw, man ak Azoura yàgg nañu ci prison bi, plus de def nañ ci un an. Mu nekkoon chambre 41, Azoura nekkoon chambre 41. Feebaram fekk ma ci kaso bi, ma partagé ak moom lu bari. Bokk naa si ñi njëkk a dal Azoura ne warul saaga. Duñ wax ne patriote yi dañ ko seetaan, non non, parce que yonent bi moo ne sa mbokk bu tooñee àndal ak moom, buñ ko tooñee àndal ak moom. Saaba yi ne ko de xam nañ ne sa mbokk bu tooñee mun nañoo ànd ak moom, mais bu dee ne moom dafa tooñ, nan la ñuy ànd ak moom? Mooy mu ne ngeen woo ko ci ruq, wax ko dëgg. Li yonent bi jàngale rek lañ def. Ñenn ci patriote yi mooy ñu wax ak Azoura ne ko li nga def waroo ko def, saaga yi mu nekk saaga démb wala bërki démb waru saaga. Mais nag lan moo tax jamono ba mu koy def, lan moo tax jamono ba mu koy def woowuñu ko, ñi bàyyi ba heure bii ñi woo ko? Ñoom ñoo xam lan lañ si jublu. Mais en tout cas ñun ñu ngi soutenir Azoura en tant que patriote, en tant que sunu camarade détenu, noonu lañ ko mën a tuddee. Bokkoon naa si ñi ñàkk a def vidéo ne Azoura warul saaga.